Defal ndànk balaa ko yàq.
Temps am nga doole de.
Mooy yow temps yi dama am nu ma mel.
Daa mel ne iPhone laa gis ak ay AirPods.
Boo foo ne c'est please. Maa ngi nii ak samay estal.
Gis nga ni.
Estat xaaral Amadou Ba samay estal. Lii fii laa ko bëgg a utal yoon. Fii ndax nit ñi fii lañ koy takk, mais man fii laa bëgg mu dugg ma. Suba damay dem ci xamaan mu bënnal ma.
Lay xëcc ba
Mais samay estat du ay fo. Sajji maa ngi nii.
Yow eh.
Xeeb naa ko góor gi, xeeb naa ko trop.
Lii nag yow it nag wax dëgg Yàlla nag ni ko defee nii nag.
Xeeb naa ko, xeeb Xeeb naa ko góor.
Ah. Waaye yow man sax fàtte naa laa laaj wax ju bari sant wa.
Jaag laa sant.
Jaagi lan?
Jaag laa sant.
Noo tudd?
Man maay Mamadou Diak artiste.
Ji nga lañ may gis nii nag ay duul rekk laa mën. Saa baay ay duul a ko rey.
Loolu doy na mukk.
Non, bu ndaw bu yem.
Nga ba ko toogoon.
Bu yem.
1000 francs yi.
Yu gaaw nga laal benn paquet buuka bu mag boo wàcce affaire yi, jëlal. Jëlal, da nga koy fërëfërëxee rek.
Nga la ma 5000 nga bay.
Harmoniser ko rek, harmoniser ko. Na moo ko de.
Fi yam sama digganteeg yow na fi yam, na fi yam. Eh, bu ma tojal de, bu ma tojal.
Bébé, ngir Yàlla bu ma bàyyi. Musuma am gel, yow yaay sama première gel.
Soo bëggee ma baal la daal, lenn ngay def: boo ma indilee 30 000 francs ma baal la, boo ko mënul nga ba ko.
Waaw, wàññi ko rek ma lijjanti ko, wàññi.
Sa dangañ dangañ. Bu ko yóbbu yow li nga jël de moomoo ko sa dangañ dangañ.
Yee, jali am na maana personnalité.
Bu ko yóbbu yow li nga jël de moomoo ko sa dangañ dangañ.
Dina bu ko yóbbu yaay li nga jël de moomoo ko sa dangañ dangañ.
Yóbbu ko yóbbu yow li nga jël de moomoo ko sa dangañ dangañ.
Yee, jali am na maana personnalité.
Bu ko yóbbu yow li nga jël de moomoo ko.
Je t'aime. Love you. Utal ku la maccal.
Maccal kon yow dañ lay maccal nii.
Ah, yow.
Yow pédophile nga kon. Yow su dee yaa ngi ci kër gi, booy bi di la maccal, man de lim lay maccal xaw ma. Man de su dee cuuna yaa ngi ci kër gi di maccal liif, li nga koy maccal xaw ma ko. Kon yéen ay caga ngeen. Kon bàyyi ay caga la dajale ci biir kër gi ngeen di maccante. Li ngeen di maccante lan la yow doome?
Waaw, ma ne ko moom koy tàngoor bi man ni ma ko gisee nii moom xam naa fii Touba ay 43 degré kay 46, xam naa pexe du ci mën a ñàkk moom. Pexe mi moom du weesu boo xëyee ba ay 10 heures nga wàcc topp banque yi rek, boo ñëwee fekk rangi gudd nga jàll ca gannaaw rek toog jël sees toog. Xam nga ñoom seen banque yi dañ koy climatiser ba mu sedd rek, boo toogee ca ginnaaw buñ la rappelé rek nga sëgg bee bi bàyyi mu jàll, ñu woo keneen, nga toog fa ba 18 heures rek nga génn ñibbi.
Waa mais man yëg ngeen ne sama yaay laa bëgg. Yaay booy yaay, ay waay yaay bon feet yaay, Yàlla boo gis la jaaxal yaay rëwe si papa alma yaay bon feet ay waay sama yaay dina waay yaay sama yaay dina law yaay yaay dina.
Tamit lii nga laal tey. Door ñoo ànd pourtant. Waaw, bàyyi saaga yi nag yow. Mais fii nga génn tey yow, lii palmaan la wala la Door a xool sa xarit fii la génn de. Si biir kër gi day wut ndox. Fii waaw, kër la koy. Mais loo def fii si ndox bi laa bëgg a xam ne ñëw ba si place bi nii toog fii daal mel amit da jaaxal.
Sudah kali. Salah buat karena kayak
Menyala.